Rafali ilal jinaani laahi laka wala ilaha illallah. Malikul muluk xayrul bantilina Moodu Mbakke Yàlla jaaraama jaajëfati Maam Cheikh Ibra. Lamp ngre la Bamba taal leeral na diina mooy kamal. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñuy dimbale waay saayiro wa baatinu. Dimbale na ku ñuul, dimbale ku weex, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Gàcci mbalaama góor dootu la dabilahi. Yow la Bamba ba taan ngay namool jaam aduna ak alaaxira yaa ñuy tabal janaatu. Maam Seera Faal gab la war nañu baddaaw dooga gëm Seexi Bamba ak Muhammadu Rasulallahi. Maam Seera Faal sant la war na baddaaw dooga sant Seexi Bamba ak Muhammadu Rasulullahi. Faal njagale Yàlla jaasa sañe boy fal di fale jar na kañ. Daagis le boor bi Yàlla laqoon ci lawul ma foofi ak lawal mag doomi njool yow taloona siyaaram. Babil muridina daa boy Maam Seynabu Njaay. Maami su jaaw laawo jàmbaari Xaybar aliyo Faal Badara. Jàmbaari Maam Mustafa Faal rijal nga. Raxas ka sa raxal yi daf ci leer na man yaa far sunuy bakkaar. Yaay ñag bi Seexi Bamba ñage sa yoonu Maam Cheikh Ibra Faal njaga daga maando yaa doylo waay yaakaari baay Faal yi. Amaana waay weddi la ngir tolluwaayam. Su nañ la tolluwaay te jabuloo gam waaji loolu doy na gam aliyo. Yaa ka giñ naa ne Badar yow dong yaa feeñal xar baax yo. Te ji yaa gën a maando yaa yor leppi Maam Seex Ibrahima Faal. Giñ bambulaan gi giñ naa ne foofu foofu yaatu. Foo yenn mu leera ci mag laa ilaaha illallah. Foofu naan mu leer ci la ilaha illallah. Dimbal ñu mboolem ñu jaga ca kaw te jam si ci ñun. Te ñam dimbalul Maam Xaadimum.